Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhina Ahmad al Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd bu barkeel bu mag bi nu nekk, di shahru Ramadan al mubarak. Ñaan sunu Boroom mu nangul nu, defal nu kàttan, nangul nu koor gi, nangul nu mboolem taxawaay yi ci am yépp, te fulal nu ko te yàgg nu ko fekkeloo. Di jiital Seex Muhammadul Muntaxa, ñaan sunu Boroom bàyyi ko ci sunu kanam, mu doon kiimaan ngoog jamono ci aw fen ak wér, ba naalem yépp sotti coleet tam jiital yàgg na ànd ko moom. Ndokkeel yi daayira Muxaddamatul Xidma, jaajëfal leen it ci taxawaay yu am solo yi ñu taxawee ci Ramadan ak lu dul Ramadan, waaye rawatina nag bu nekk ci Ramadan, ci jotaay yu am solo yi nga xam ne baaxoon nañ koo amal, lépp ngir dimbalanteeg fàttalanteeg mbokk jullit yi ci luñ mënta ñàkk ci seen mbiri diine ak seen mbiri àdduna. Ni mu baaxoo amee nag, muy seetli ko ñetti xaaj: am ay muxaadaraat, am ci yoo xam ne ay durus lay doon, ay bind, am yoo xam ne ay fatawa lay doon, muy ay ubbee. Tey jii di juróom-ñaareelu fan ci weeru koor atum 1447, dëppook juróom benn fan, tey ji juróom benn fan ci weeru koor gi atum 1447, tolloog 24 fan ci weeru février atum 2026. Ñu indiwaat nag tom boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, ndax bu yitteel la tey, bu soxal ñépp nag, muy al mumtalakaatul amma wa daruratul muxaafazati alayha, moomeel yi nga xam ne ñépp dañ ko bokk, ñépp tolloo ci xàq, kenn ëpplewu ci kenn. Yooyee mooy yan? La tax na kenn ëpplewu ci kenn mooy ku ne sa dara yaatu dama mooy dama joxe sama dara, nga joxe sa dara, keneen joxe daraam, ñu boole ko def ci luñ bokk. Suy joxe misaal, tëli bii ngay jaar, àq ji ma càmm nga càmm la ci keneen am, ndax aw tàngal sax boo ko jëndee ci bitig bi am na lu ñu la ci état dagg. Kon la état la ci nekk, la nekk ci loxo hôtel lépp, état amul dara, moomul dara, dañ ko dénk ne ko téyel ñu, sàmmal ñu. Kon la ca loxoom lépp, kon lu ñëpp bokk la, lu ñëpp bokk na. Kon mboolem ko ñuy tuddee citoyen rek am nga ca wàll, ndax sa alal la. Gannaaw sa alal nag war nga koo sàmm. Ah, nan lañ ko war a sàmmee nag? Loolu mooy tomb bi, maanaam yi moomeel yi ñëpp bokk mooy yan la ca ci ay détails duñ ci dugg, sëñ bi danañ ci ñëw. Ak itam nag gannaaw sa alal la, nan nga ko war a sàmme, lan moo la ca war ci citoyen bu baax boo xam ne war naa taxaw am réewam, war ko war ci fànn yëpp. Nga xam ne kon mbirum àdduna la, waaye nag mbirum àdduna mu nekk diina da caa joxuñ ay yoon yuñ ca war a jaar. Loolu lañu war a jàngat tey ji insha Allah taala. Kon lu soxal ñépp la, kon nañ ko bàyyi xel na tomb bu am solo la. Jox ko nag koo xam ne ni ma ko xamee, jàpp naa ni la ko ñépp xamee, ndax du gan ci jotaay bi, du gan it ci lef mi ñu ko woo, muy sëriñ Abibu, sëriñ Abo Basiiru Mor, sëriñ Abo moom sëriñ Basiiru Mor moom sëriñ Mor Soxna moom Maamoor Jaara, sëriñ Abo Basiiru Mor moom sëriñ Basiiru Mor moom Soxna Fatja, sëriñ Abo Basiiru Mor Moom soxna Fatja moom sëñ Basiiru. Kon mbokk la ci fànn yépp, waaye itam nag lañ ko fi waaye itam muy fànn lefum xam-xam, mooy am lefam ci lay yëngatu guddeeg bëccëg, ko xam ci ko xam. Kon yaakaar naa bu ñu ko joxee tom bi, yaakaar nañ lañ ca séentu dañ ci am lu koy njot. Kon dañu njëkkante waxtu, bàyyi ko kàddu gi sëñ Basiiru, sëñ Abo. Kon kàddu gi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. ظهر الفساد في البر والبحر ما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا ولعلهم يرجعون، لعلهم يرجعون. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi jël nuyoo ya gën a kawe ak ziyaare ya gën a kawe ak worma ya gën a kawe, di ko jëme ci boroom rawdatu bu tedd bi di Cheikhul Xadim, di yeesal sunu aju ci moom li wajhillahi taala al karim, di ko sant ci bayti Cheikh Abdullahi Salim. Cheikh Abdullahi Salim bokkoon ci waa Gànnaar, dafa ne woon sëriñ bi: a ahmadu inna la nauddu lakum mithla walam nastaqim lawla tariqatuka almuthla walan saaxa laylul jahli an maqali nuha walam nastabin lawlaaka xirman wala xilla wala saaxa mashrubun wala ladda mat'amun wala taa'ati albushra wala azza man dhalla takannafaka alwaashuuna min kulli wijhatin waraamu bikum waraamu lakum qatlan fa dallu bikum qatla fa in axrajatkum xulfu qawmin jahalatan faqad axraju min qablika almustafa jahla fa in yaku gayra alcheykhi daacuuna lilhuda fa anta bixamdillahi awdaxuhum subla wa in yaku gayra alcheykhi lilkulli naasixun fa anta bixamdillahi ansaxuhum kulla. Yàlla na ko Yàlla fayal gën ji pay fil xaali wal maal. Noo ngi nuyoo ko ndokkeel bokki taalibe murid yépp ak bokki jullit yépp, di ko tàmbale ci xalifa bu mag bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom gën koo dolli jàmm, di ndokkeel ak ziyaare daayira bi ni ko sëñ Mor waxe, Muqaddamatul Xidma, di leen sant bu baax ci taxawaay yi, di ko tàmbale ci kilifa gi Sëriñ Afiya Buso imaam ba mu daj, di nuyoo ko siyaare ka ndokkeel mboolem mbokk yi teew yépp ak mboolem ñi topp ñépp, di ndokkeel ñépp ci weeru koor wu mag wi, weeru koor bi nga xam ne léppam diggante yërmande la ak njëggal ak gore ci sawara, gore ci sawara. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Boo nee gore ci sawara sax day mel ne yitte jiñ ko war a jox dëgg day des, ndax nit ñi yaakaar ju ëpp, yaakaar ju ëpp. Te Sëñ Tuubaa ne woon na nag da ngeen war di boole ragal ak yaakaar. Ragal ndax Yàlla dafa sañ, kon lépp lu ñu day mus la ci sawar rek lu mat a bàyyi xel la. Kon yërmande jooju, njëggal googu, gore ci sawara, Yàlla na nu ko ci Yàlla defal. Moo tax boole ragal ak yaakaar, moo tax Sëñ Tuubaa li muy toll lépp ci boroomam, waxtu wane ngay gis muy boole ñaar yi: walastu axsha wala arju siwa maliki, walastu axsha wala arju siwallahi. Kon ñaar yooyu mat di boole la. Thème bi ni ko sunu mu mbokk mu baax mi waxee, Sëriñ Moor xam sa diine, nga xam ne mooy mudirul jalsa, al mumtalakatul amma wa daruratul muhafadati alayha, maanaam li ñépp bokk rek.
Wa daruratul muhafadati alayha, ak li nga xam ne mënuñ koo ñàkk a sàmm, ndax buñ ko sàgganee ñéppay ñàkk. Loolu mooy waxtaan yi. Lépp loo xam ne nekkul ci moomeelu kenn rek, loo xam ne nekkul ci moomeelu kenn, ci moomeelu ñépp la nekk, société bépp, loolu mooy li ñépp bokk. Kon sàmm ga responsabilité ñépp la, ñépp ko war a sàmm, seen masuuliya la. Sàmm ko it warteef la ci wàllu diine, ni mu ko waxee léegi, du àddunay kese, ci wàllu diine ak ci wàllu jikko. Jikko buñ ca delloo yépp sàmm gi day war. Lislaam soññee ci lool. Day mel ne nation bu ne rek mën ngaa natt seenu yar, seeni ëdab ci kem nañ sàmme la ñépp bokk. Loolu mënees na ko natte ci tegginu xeet wu ne. Moo tax gone gi day mel ne niñ ko war a jàngale, nañ ko war a tàmbalee yar ci muy sàmm li ñépp bokk. Dañuy wax na gone bu amee 7 at dañ ko war di digal julli. Julli bu amee 10 at bu nanguwut ñu dikku ci duma, ngir bu màggee mën a màggale loolu tàmm ko. Noonu lañ ko war di yare ci sàmm li ñépp bokk, di ko tàmbale moom ci biir kër gi, ci biir kër gi li ñépp bokk ñu ko ca yar. Bu ca yaroo ci biir kër gi, bu génnee bu ëllëgee sàmm ko mën na ko yomb. Sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi noonu la doon def. Gis nga Omar Ibnu Abi Salama, Omar Ibnu Abi Salama yaayam dafa bokkoon ci ummahatul muminin, soxna Ummu Salama. Bi ko yonent bi jëlee mu ne biir këram indaale doomam ji, booba mi ngi toll ci 6 at, sukk di lekk ci ndab ànd ak mbokk yi di lekk. Lan la ko yonent bi wax? Sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ne ko waxal bismillah booy tàmbali, del lekk sa ndeyjoor te del yam ci sa kanam, del yam ci sa kanam. Kon teel na ko tàmbalee yar ci li ñépp bokk nañ koy war a sàmme. Kon noo foofu gone gi kon ci biir kër gi lañu war a tàmbaleek moom, nii ko yonent bi jàngalee sallallahu taala alayhi wa sallam. Li nga moomal sa bopp sax dañ la koy sàmmal, diine da la koy sàmmal ne la bu ko yàq. Gis nga kiy bay, bu bayee ba war a góob, sunu boroom danaa ko génneel àq Yàlla ji, waaye la ca des nag bu ko yàq. Wa aatu xaqahu yawma xisaadihi wala tusrifu. Kon ay tegtal yu bari ci alquran ak sunna ñëw na di feddali lool ni ñu war a sàmme li ñépp bokk. Nga xam ne jalgati ko ak noo ko mën a jaare, jalgati li ñépp bokk noo ko mën a jaare rek, naw'un min al ifsaad, aw xeet la ci yàq. Moo tax sunu boroom ne wala tufsidu fi l ardi ba'da islaahiha dhalikum xayrun lakum in kuntum muminin. Kon ndaw ñi léeg-léeg nga gis ñu am lu leen naqari di génn di manifester di yàq. Bu boobaa nañuy fexe ba di moytu la ñépp bokk di ko yàq. Bu jëkk sax la gënoon a bari, nga gis am lu am ñépp génn di yàq oto yi public yi, di yàq li nga xam ne gouvernement bi moo ko fi def ngir nit ñi, te gouvernement ba ngay wan seen mer di ko yàq, ñoom yaa leen ci population bi ñoo leen ci ëpp luñ ciy jariñoo. Loolu itam lu mat di sàmm la. Ndax gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Mu'ta, xare Mu'ta juróom-ñetteelu at la gannaaw gàddaay gi, mooy xare bi jullit doon dajee ak romain yi. Yonent bi jël Sayyiduna Zayd Ibnu Haarisa jox ko drapeau bi, ne buñ ko reyee ne ko Jaafar Ibnu Abi Talib jël, buñ ko reyee ne ko Abdullah Ibnu Rawaha jël. Noonu mu ko tagalee noonu lañ leen reyee ñoom ñëpp. Sayyiduna Zayd da ko jël ñu rey ko, Jaafar jël ñu rey ko, Abdullah Ibnu Rawaha jël ñu rey ko, ba Sayfullahi al-Maslul Sayyiduna Xaalid ibnul Walid jël ko, ba xare ba mujj fa mujj lépp ndam. Xare boobu nag yonent bi bokk na lëm dénk saxaaba yi, def na leen: maa ngi leen dénk ngeen xeex ci turu Yàlla, waaye na ngeen xeex ak ku weddi Yàlla, bu leen wor, bu leen ëppal, bu leen rey gone, bu leen rey jigéen, bu leen rey mag mu jeex, bu leen rey ku beru ci jaamukaayam di jaamu Yàlla donte du jullit, bu leen dagg garab, bu leen dagg garab ak tàrma, bu leen dagg genn garab, bu leen màbb benn tabax. Kon loolu jihaad li muy rëy rëy ci lislaam teewul yonente bi dénk leen ba muñ demee sàmm li nga xam ne ñépp ko bokk, kenn bañ koo sàggane. Li ñépp bokk kon amaana la, day mel ne kóolute gu tege ci kaw doq mbooleem ñi ko bokk, mbooleem waa société bi rek, kenn ku ne sàmm li ñu bokk lu tegalu ci saw loos nga war koo sàmm. Alquran fedd na lu baree bari ci Wërtee fi maandu, maandu ci jëflante yi. Booy jëflanteeg nit ci alalam, sunu borom da caa digle maandu. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili tudlu biha ila al xukkaami, maanaam li taakulu faraqan min amwaali naas bil ismi wa antum taalamuun. Nee na seen diggante bu leen lekk seen alal ci neen, lekk alal nit ci dul àq ba noppi dem jiitu ko fa ñuy kalaamee te mu wóor leen a yaa tooñ. Loolu bari na ñu koy def. Xam nga ne fii nga indi kii ci yoon, wóor la ne yaa ko tooñ. Wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan. Alali jirim itam noonu la ko sunu borom tere. Gis nga, inna alladina yaakuluuna amwaala yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. Alali jirim moo tax Sayyidina Umar ibn al-Xataab alali mbooloo mi da koo yéegaloon ci alali jirim, te sunu borom nee na ku koy lekk yaa ngi mel ne kuy lekk sawara ci sa biir, bu ëllëgee sa biir bépp sawaraa cay fees. Gis nga, kon jalgati alali nit, sunu yonent bi am na lu mu tudde woon as-sab'ul mubiqaat, juróom-ñaar yoo xam ne dañuy alake, juróom-ñaar la. Bàkkar yépp a bon, waaye def na juróom-ñaar yi moom yu mat a moytu la. Ba ca mooy bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla ak njabar ak ray bakkan ci lu dul benn àq, ak lekk riba, ak lekk alal jirim, ak daw bu ñuy xare, xareb lislaam nga daw, ak xas as gor jigéen, gor su jigéen nga tuumaal ko xas ko. Yooyu yépp ci muubiqaat yooyu yonent bi limoon la bokk, nga xam ne mën naa mbugal ma, mën naa bañ a xaare boroom ëllëg. Kon lu mat di bàyyi xel la. Kon maandu ci jëflante yi, nit ki bu ko tàmmee rek dana fi bàyyi la ñépp bokk. Sunu boroom daf ne woon wa aful kayla wal mizaana bil qist. Saa booy jëflanteeg nit di ko peesal, di ko nattal, nanga ko matal. Gis nga mu tëkku waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yadunnu ulaika annahum mabuutuuna li yawmin azim. Nee na ñi nga xam ne ñi ñuy jëflanteeg nit ñi, bu la cay féete ci ñoom moom dara du ca des, danañ fexe ba seen alal moom dara du génn, waaye la ñuy jëflanteeg kaneen nag mën nañ koo nax, mën nañ koo, te loolu lépp ci moom daal diine ci tënk sunu borom li mu bëgg mooy laa tazlimuuna wala tuzlamuun, bu leen kenn tooñ, waaye yéen it bu leen tooñ kenn. Loolu mooy maandu. Inna Allaha yaamurukum an tuwaddul amaanaati ila ahliha. Amaana képp koo xam ne kilifa réew nga ak noo mën a yilife, amaana bañ teg ci sa kaw muy alali mbooloo mi, da nga ko war a sàmm ba delloo ko mbooloo ma. Loolu moo tax yonent bi tere woon sànq alal, tere woon sànq alal. Daf ne woon Yàlla bëgg na ci yéen ñett yi, Yàlla bëgg na ci yéen ñett, waaye bañ na ci yéen ñett. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon Yàlla bëgg na ci yéen jullit ñett, waaye bañ na ci yéen ñett. Ñett yi mu bëgg ci yéen mooy ngeen di ko jaamu te bu leen ko bokkaale ak dara, bu leen bokkaale Yàlla ak dara, te ngeen ngooyanoo ci buumug Yàlla gi te bu leen teqali ko. Loolu mooy ñett yi Yàlla bëgg ci yéen. Yim bañ ci yéen mooy coow yu bari, foo nekk foo toll yaa ngi ci commentaire yeeg coow yi àdduna yi xew, ak barib laaj, ak sànq alal, sànq alal, te rawatina alalu mbooloo mi. Loolu ne woon na sunu borom bañ na ko ci jullit ñi. Jalgati alali mbooloo mi tooñ société bi la, mbooloo nga tooñ. Yonent bi ne woon na ab jullit, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci lori loxoom ak lori làmmiñam ak lori loxoom. Kon sa loxo bi doo ci tooñ, doo ci jëlloo moomut, rawatina lu ñépp bokk. Xadis boobu sëñ Bachir nee na ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Tuubaa daana ko baamu lu bari xadis boobu. Ab jullit mooy koo xam ne jullit yi dañu mucc ci lori làmmiñam ak lori loxoom. Nee na sëñ bi daana ko baamu lu baree bari, di ko fàttali lu baree baree bari xadis boobu. Sa sànq alali mbooloo mi nag ci jalgati tooñ jullit ñi ci sa loxo lay dugg. Sàmm alali mbooloo mi ci njàngaleem sëñ Tuubaa la bokk. Ni ko sëñ Mor waxee, njàngaleem sëñ Tuubaa bu ñu ko waxee rek dañuy defee ne mbirum ruux rek la, waaye lépp lu nit di war a nekk ci àdduna mu yéwénal dunduk àddunaam ak dunduk àllaaxiram, Ci njàngaleem Sëñ Tuubaa la bokk, Sëñ Tuubaa la bokk. Ndax yoonu murit, sëñ bi da ko wutal ñetti keno, ñetti keno: al ilmu naafi, wal amalu saalix, wal adabul mardi. Day mel na nag sàmm la ñëpp bokk ci al adabul mardi ci lay dugg. Nit ki buñ ko yaree, ni ma ko waxee léegi, ca ba muy ndaw, tërbiyee ko nii Sëñ Tuubaa, yoonu Sëñ Tuubaa jàngale woon, du jalgate alali kenn. Nit ñi fañ war a tàmbalee sàmm la ñëpp bokk mooy catégorie gu ne fa la nga bokk, la nga doon nga sàmm ko. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Loolu lu am solo la. Yow boroomu njaboot ga, boroomi doom nga, boroomi soxna nga. Kon li nit li wolof di wax, kenn ku ne sa genn wàll nga moom, sa genn wàll moomoo ko. Kon am na loo war a sàmm ci sa jëmm, yow sa jëmm, ba loo xam ne doo tooñ ñi nga bokkal sa jëmm jooju. Ci misaal, sëñ daara yi, sëñ daara jàngal alxuraan, ab sëñ daara war naa góorgóorlu ci boppam ba lépp luy war luy nuru jalgati mu di ko sori, ndax lépp lu mu def lu dul noona rek, sëñ daara yi la ñuy wax, boo leen sol ci ñoom ñëpp ci menn mbedd. Naka noonu asaatisa yi ñiy jàngale, ustaas yi, ustaas bu ci jàdd def la wurta def, ñu ne noonu lañ mel ñoom ñëpp. Rawatina nag sëriñ si, ahlu tasawuf, ahlu tasawuf ñi nga xam ne ay sëriñ lañu, ñoom it ñu war a góor góor lañu ci sàmm seen bopp ci lépp loo xam ne lu warut la. Ndax tasawuf moom, ni ko ñëpp xam ne, am na ñoo xam ne ay noonam lañu tege fee di ko sànni guddeeg bëccëg, di jam tasawuf. Saa buñ gisee nag ku bokk ci sëriñ si waa tasawuf def lu dul noona, dañ occasion lañ ko def, ñu liñ doon wax a ngi nii, ñoom ñëpp nii lañ mel. Kon sàmm la ñëpp bokk, kenn ku ne na ko tàmbalee ci sa jëmm. Boo ko defee da nga ko sàmmal ña nga bokkal koor boobu ñëpp. Moo tax am na ci kilifa yu mag yi ñu daa bàyyi xel loola, di bàyyi xel ëllëg yawma tubla sarair, ndax lu feeñewul fii itam dana feeñ ëllëg, ñëpp teeye ko, ñëpp teeye ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ci xoqal bu kaawu mi ngi kañ gaay yàlla yi, naan bokkoon na ci seeni jikko, dañ daan ragal nifaq, dañ daan ragal di wane lu nekkut ci ñoom. Loolu lu mat a moytu la, nekkut ci ñoom, ndax bu feeñut fii dañu feeñ ëllëg, te xam nañ ne ëllëg dana ñëw, gàcceeg ëllëg googee nag la ñuy ragal, moo tax ñu daa daw loolu. Wa min sajaayahumu xawfu nifaaqi bada xawfal fuduxaati fi hawlil qiyaamaati. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Tooñ yi gën a bari ci kaw suuf, jalgati alali jàmbur la, jalgati àqi jàmbur. Am na ñoo xam ne dañuy wax sax xurriyatu taabir, xurriyatu taabir, ndax tooñ ñaari tooñ la. Sëñ Tuubaa waxoon na ko: summa al mazalimu atat qismayni amwalan aradan bi gayri mayni. Tooñ ñaari xeet la. Mën ngaa tooñ nit ki ci jëmmam, waaye mën nga ko tooñ ci ab deram, maanaam ci deram mooy jëmmam, tooñ ko ci alalam. Am na ñoo xam ne bokk na ci tooñ yi ñuy tooñ jalgati dem li ñuy wax xurriyatu taabir, xalaat sax nanguwuñ keneen am ko ci seen kanam. Lañ gëm daal ñoom, gis ne mooy dëgg, mooy dëgg, ñépp ca lañ war a tënku, ñépp xalaat booba lañ war a am. Waaw, dañuy gëm ne xalaat bi ñu am, ñépp xalaat booba lañ war a am, ñépp. Nga xam ne te imaamu Shafii la mu waxoon lu am solo, daf ne woon: sama gis-gis ak sama gis-gis man ak li ma nekk, jàpp naa ne lu jub la, moo tax ma nekk ci, jàpp naa ne mooy dëgg, waaye xam naa ne njuumte mën na ca am. Gis-gisu kaneen jàpp naa ne njuumte la, moo tax ànduma ca ak moom, waaye xam naa ne dëgg mën na ca am. Kon nit it di ko may loolu, loo ba bañ a gëm na rek li nga gëm, xalaat ko, loolu rek kay dëgg. Kaneen ku la ca fekk si wut nga mën a génn xas ko, wax ko lu ne, loolu itam bokkut ci liy sàmmal nit ki la mu moom. Sunu boroom, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa shawirhum fil amri da ko waxoon, wa shawirhum fil amri, na nga diisoo ñoom mbir mi. Moo wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li ñëpp bokk, saxaaba yi da ngay diisoog ñoom. Maanaa tooñ ci li ñëpp bokk, tooñ xatar bi mu am, mënees na ko jële ci alquran. Gis nga gëléemuk sayiduna Saalix ga, sayiduna Saalix gëléemam ga nga xam ne sunu borom dafa doon nattu nitam ñi di Samud, da leen a séddale woon ndox mi. Qaala haadihi naaqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin maalum.
Wala tamassuha bi suu'in fa yaaxudakum adabu yawmin adim. Ne leen gëlëm gaa ngi nii tey mooy moome, bu ëllëgee ngeen moome ndox mi. Bu ngeen naanee tey mën ngeen ci yóbbuloo, bu ëllëgee gëléem ngay naan. Ñu dem nag ba bëgg a aakimoo ko, aakimoo ko te ñoo gëléem yi ñoo ko bokk. Sunu borom nee na ca la leen alage, fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaha fala yaxaafu uqbaha. Kon aakimoo li ñëpp bokk mën naa jur loolu lam leen jural na arsal alayhim sayxatan waxida fa kaanu ka hashimil muxtadir. Sunu borom alag na leen ci sababu weddi ga ñu weddi Saalix, waaye alag na leen ci ñàkk a sàmm la ñëpp bokk, te mooy loolu ñu bokki. Kon loolu bokk na ca li muy jur, ndax jalgate alali mbooloo mi li koy indi mooy xéer, xéerug doomu aadama rek mooy indi lu mel noonu ak guddal ay mébétam. Te yonent bi ne woon na loolu xéer googu tere woon na ko nit ñi. Def noonu doomu aadama ñaare ngi nii ci moom, buy màgg da koy màggataale, muy xéer ak mébét, mébét yu gudd. Loolu rek mooy dugal doomu aadama ci jalgati alali kaneen te yëmut ci alali boppam. Am na xissa boo xam ne ci israiliyaat yi la bokk, waaye ab ak waara nga ca ak laabiire ngi ci. Ñu koy natt ci Sayyidina Isa alayhi salaam. Dafa àndoon ak benn yahud, ñu am yóbbalum ñetti mburu, ñetti mburu. Ba ñu demee ba war a jëfandiku, Sayyidina Isa woo yahud bi laaj ko mburu ma, mu génn ñaar. Mu ne ko ana mburu ma ca des? Mu giñal ko ci Yàlla ne ko gisul mburu ma ca des, gisu ko. Isa bàyyi noonu, waxu ko dara, dem ba ci yoon wi mu gis ku silmaxa. Sayyidina Isa ni mu daa faje ci ndigalul Yàlla ku silmaxa, ku ba ci ku faatu sax man koo dekkal. Mu gis ku silmaxa, ñaan Yàlla, kooka Yàlla delloo si ab gisam. Yahud ba yéemu ca loola lool, yéem ca Yàlla. Mu defee ne yéemam gi xëy na dana tax bu ko laajee mburu mu wax ko dëgg. Mu ne ko ana mburu ma ca des? Mu giñal ko ci Yàlla ne ko gisu ko. Nee nañ mu ànd ak moom ba ci dex, war a sóobu dex gi. Yahud bi ne ko dex gi naka lañ koy sóoboo? Sayyidina Isa ne ko waxal bismillah rek ca topp ma. Mu topp ko ñu sóobu, sunu borom dafa leen yoon ñu jaar ci dex gi ba génn. Waaye bi yahud bi yéemu, mu laajaat ko mburu, mu ne ko gisu ko. Sayyidina Isa bi mu génnee nag gis ñetti donj suuf, ñetti donj yu mag, mu ñaan Yàlla mu soppil ko ko wurus, wurus sunu borom may ko ko. Yahud ba ne ko wurus wi nag ku ko moom? Laaj ko Sayyidina Isa. Sayyidina Isa ne ko benn bi maa ko moom, benn bi yaa ko moom, benn bi ka lekk wenn mburu wa moo ko moom. Yow fa saasa ne ko man maa ko lekk ngir bëgg a jot ci wurus wi. Fa saasa mu tontu ko wax ko dëgg. Sayyidina Isa tegal ko ci dara, daal ko fay bàyyi nag dem. Yahud bi toog tiim wurus wi nag, tiim wurus wi ngir xir ak bëgg alal ak mbégte moomu. Fa saasa ñetti gawar fekk ko fa yu war. Ba ñëwee gis wurus wi daal di wàcc, daal di wàcc, fexeel ko, agressé ko, ray ko ngir nangu wurus ko. Kon moom xéer ga amal ko njariñ. Waaye ñetti gawar yooyu, ñaar ña ca gënoon a juboo déyante ne ñoom it xéer jàppaleen ñu ne wur ñetti donji wurus yi nañ fexe ba nuñ ko aaki moom, ba suñ waa ji ñu àndal moom yoonam bañ cee nekk. Kon benn bi nañ ko xaaj séddoo, ku nu am maage, ku nu am benn xaaj, moom mu ñàkk. Ñu tàmbali déyante loolu, fexeel kooka, daal di koy yónni ne ko da ngay dem wutali noonu lu ñu lekk, lu ñu lekk. Ba mu demee ñu fexe waxtaan nag ngir bu ñëwee rek ñu song ko rey ko. Moom it ba mu wutee lu mu lekk bay wàññi ko, moom xër jàpp ko ci yooni moom it mu ne man it lii ma yor, lekk gii ma yor naa ko posone. Bu ma ko posonee, bu mu demee ñëwee bu ñu ko lekkee faatu, ma aaki moo wurus man dong. Ñoom bi mu agsee rek ñu saxatu ko, daal di koy rey. Bañ ko reyee lekk ñama ñoom fekk poson na ko, ñu faatu. Sayyidina Isa ba wàññi ko fekk ñetti ñeenti néew yépp tëdd, mu ne àddunaa ngi noonu, nii la àdduna di def nag ci waa këram, mooy xër googu. Kon xër amul njariñ, te bu ku déglu xissa boobu da nga xam ne xër lu ñàkk njariñ la, te mooy dugal nit ci aaki moo li ñëpp bokk. Kon li ñëpp bokk moom sax, boo génnee sa kër, soo génnee sa kër rek mën nga ne tàbbi nga ci li ñëpp bokk, boo génnee sa kër rek. Kon yoon yoo tàmbalee ci yoon wa ngay teg sa tànk, alali mbooloo mi, mbooloo mi seen alal li nga xam ne alali mbooloo la, ñëpp a ko bokk, lu mat a sàmm la. Alal dafa am worma, worma ju mag. Sa alali bopp sax ni nga ko war a garder, nu ko raw nga war a garder alali mbooloo mi, nu ko raw nga ko war a sàmmee.
Fi ne boroom ngor yi dëgg, boroom ngor yi dëgg, boo leen dénkoon alal, nañ ko yittewoo sàmmal la ko ba joxaat la ko, moo leen di gën a yitteel seen alali bopp jañ denc. Loolu bokk na ci li koy jàngale. Seydina Omar moo tax alali mbooloo mi mu yëgaloon ko ci alali jirim ni ma ko waxee léegi. Kon képp koo xam ne dénk nañ la alal ak muy alali mbooloo mi, war nga koo jéem a sàmm sa kem kattan, ndax lu lew mooy tax Yàlla nangul la lii nga am. Fexe ba mu lew la domm, du alali kenn, àq kenn nekku ci. Loolu mooy tax boo jaamoo Yàlla, Yàlla nangu la. Yonent bi ne woon: yaa ayyuha nnaasu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ko sell la te du nangul lenn lu dul lu sell. Te lim digal yonent yi, loolu dong la digal jaam ñi. Daf ne: yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saaliha inni bima ta'maluna alim. Kon lekk lu lew, di jëfandikoo lu àq kenn nekkut nga di ko jëfandikoo, loolu dana bokk ci liy tax boo jaamoo Yàlla mu nangul la ko. Gis nga xare Xaybar, liy wane ne àqi nit ñi day gàllankoor nit. Xare Xaybar xare la woon bu amoon 7 at ci gàddaay gi. Bañ xaree, mooy yahuud yi lañ doon xareel. Bañ xaree ba xare ba jeex, am ñu toog di lim naan diw shahid na, diw shahid na, ba agsi koo xam dañ koo gis ne shahid la, faatu na ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne leen: déedéet, kooku du shahid, ndax gis naa ko sawara. Nu ne kooku la ko yóbbee weesuwut bañ gañee xara bi, alal jën ca jële màngama da caa jël loo xam ne sax amul solo, waaye séddale guñ ko di alali ñépp, mu sàkk ca. Loolu moo ko yóbbee loolu ko dal ak jihaad ci yoonu Yàlla ni mu toll. Kon jalgati alali mbooloo mi, xatar boobu moo ca nekk. Naka noonu jaamukaay Yàlla yi, jaamukaay Yàlla yi lépp ñépp a ko bokk. Moo tax dañuy tere jàkkay diw, jàkkay diw, te jublu ca diw moomee am na ca àq ju ñeneen ñi amut, jublu ca loolu. Loolu dañ koy tere. Bu ñu delloo ci nettali bi Cheikh Mouhamadou Fadel nettali biñ sëñ Tuubaa sante ne jumaa ji, bi mu santaane jumaa ji ñu nekk, sëñ Fallu daf ne ba mu ko santaane ñu war a wuti wër ay doj, tubaab bi xamal leen ne leen doj yi ko war a liggéey mën ngeen ko wër fu ngeen ko gis, jërul ñaan permis, am ngeen sañ-sañu jël ca. Nee na ñu dégg ay doj ca ndokk, maam Cerno yabal ko ca mu seeti ko ba xam. Ba mu demee andi ca, mu jox ko ndigal ak ñenn ci mbooloo mi, sax si kenn ku ne joxe mbooloo, ñu dem ca carrière ba, mooy li ngeen dégg ca doj ya woon ca ndokk. Sëñ Fall nee na ma dem dindi wut fa 30 waxambaane yu toll ci seen digg doole yóbbaale. Ba ma fa amee 6 fan, ma yónnee ci sëñ Tuubaa. Boobu sëñ Tuubaa ngi jaaree. Nee na wax ko ne ko liggéey ba maa nga ca, muy jumaa ja. Sëñ bi woolu ko mu ñëw. Nee na mu ne ma: danga ma daa wax ne danga maa bëgg a liggéeyal, liggéey baa ngi noonu. Ne ko liggéey la boo xam ne doonuma ca dara, yéene doonu leen ci dara, Yàllaa ko moom ak yonent bi, Yàllaa ko moom yonent bi. Loolu mooy kon lu ñëpp bokk ngi noonu, muy jumaa ji. Loolu la ca sëñ Fallu nettali. Loolu la ci sëñ Fallu nettali woon, wax ne wane loolu la ko ci sëñ Tuubaa waxoon. Kon naka noonu daara yi, jàngukaay yi ñëpp a ko bokk. Mënees na tam, mënees naa joxe bi gën a jege rek, mu jamaa bi nga xam ne Cheikh Mountakha moo ko fi def, mbooloom jullit ñëpp bokk ko. Lépp lépp wépp yoon wun ca tëral, ñëpp war caa jaar, ñëpp dañ caa war a jaar. Fi mu ne nun ñi nga xam ne xëy na dañuy jàpp ne am nañ ca pexe, ñaata yoon la nit di ñëw naan ñu sama doom ji, sama jarba, sama no dama bëgg mu dugg ca daara ji. Te ña séq daara yi am nañ plateforme buñ teg, képp ku ca bëgg dugg jaare ca ba ñu dugal la fa. Kon loolu itam nit ki di gëm ne li ñëpp bokk da nga ko war a jaar fa ñëpp jaar, loolu it bokk na liy sàmm alali mbooloo mi. Naka noonu barabi liggéeyukaayu gouvernement bi, képp ku fa dugg di fa wut dara, dañ la ko war a defal te waruñ laa laaj dara, waruñ laa laajum neexal, waroo caa joxe dara itam. Ndax ña fa nekk di liggéey dañuy am seeni salaire ñu leen koy fay, ñu leen koy fay. Ca ni ko sëñ Mor waxee léegi, lañ leen fay lépp ci mbooloo mi lañ koy jëlewaat, gouvernement bi di ci jëf ay soxlaam. Kon te yonente bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam: man istaamalnaahu ala amalin fa razaqnaahu rizqan fa ma axada ba'da dalika fa huwa ghulul. Képp koo xam ne dañ koo jox ab liggéey, jox ko ca lañ ko war a jox, lépp lu mu ci jëlaat gannaaw bi ak wor la, ak wor.
Loolu li ñuy wax këpp kees la, këpp kees jox la alal mbooloo mi nga jëfandikoo nu dul noonu. Te wa maa yaxlul yaat bi maa xalla yawma alqiyaama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuun, la sunu borom waxoon. Kon liggéeykat yi ci barabi gouvernement bi, service yi lañ fay soxla nañ koy defal mbooloo mi, ndax ñoo ko moom, lu ñëpp bokk la. Kon te dara warul lañ ko caa laaj. Mbedd yi moom li fi nekk ci jalgati kenn xamut mu toll ni ñuy jalgatee mbedd yi. Ñaata yoon ngay jaar ci mbedd seen ko génn ci kër yor si woom ndox wala paanu ndox sa sotti ci mbedd yi, ñaata yoon, kenn xamut lu mu toll. Ak yeneen yi nga xam ne yu naqare xet ga rek kenn du ko mën a noy, ñu koy sànni ci mbedd yi. Ñaata yoon ngay sóobu mbedd gis ñu baas ko, baas ci munaasabaat yi di am, nga war a wëlbati ko. Ca gannaaw rek romb naa ab tëli boo xam ne ab tëli la, charrette di fa jaar, oto di fa jaar, ñëpp di fa jaar, mooy yoon wu lëkkale ñaari tëli. Ma sóobu ko gis ñu baas fa, baas ko, te baas bañ fa baas altine laa fa jaar man, altine laa fa romb, ñu gis baas ba wëlbati ko. Te bis bañ koy baasal gaawu ba la war a doon, gaawu ba. Te du baas boo xam ne itam danga naan war na dañ ci am 3 fan wala 4 fan. Baas ba bu ñu xëyoon di ko baas balaa yoor yoor mën naa noppi, ñu baas ko 8 fan daanaka semaine mu am ko fa. Ku ñëw ba jub ko wëlbati ko, te ñay wëlbati ko lu ne nga ca boroom soxla yu ne nga ca ñoo xam ne ab seconde rek waruñ koo tardé. Àq yooyu defe naa ne yanu ko lu diis la, ñu bari war nañ koy bàyyi xel. Ñaata yoon ngay sóobu aw yoon jiitlee ko oto mu jekki-jekki taxaw, oto yi ci gannaawam yépp taxaw, kenn du mën a jàll. Te diggante ba muy taxaw da koy xeeb, te day waxtaan ak kum dajeel wala réem, wala muy bu dee transport la muy jëlub client. Diggante ba muy taxaw lum néew néew jërul xeeb, ñe na ca gannaawam ku ne nga ca. Xëy na ab malade nga ca boo xam ne benn minute rek waru koo tardé, bu ko tardé bakkanam mën naa rot. Àq yooyu lu mat di bàyyi xel la. Kon lum néew néew nga taxaw ci kaw yoon, yow waroon oto bi droiteel, droite la ñuy wax, ndax sa wetu ndeyjoor moom nga moom, wet ga ca des moomoo ko. Gis nga autoroute péage yi fi ne, saa boo ci nekkee di dem, saa booy génn wetu ndeyjoor ngay génne, donte wetu càmmooñ nga jëm, wetu ndeyjoor ngay génne ba noppi ñu defal la pont ca kaw nga jéggi jëm wetu càmmooñ. Loolu la muy tekki mooy lii nga moom lee kanee na ko moom. Kon li ñëpp bokk dañ ko war a sàmmi noonu. Loolu itam ñu war di ci bàyyee xel ci kaw mbedd yi, gàllankoor yi ñuy def ci mbedd yi yëpp ñu di ko bàyyi. Toog ci mbedd sax yonent bi mas na koo tere saxaaba yi, toog ci mbedd. Am na soo xam def na leen iyaakum wal julusa fi turuqaat, tere leen, tere naa leen ngeen toog ci mbedd yi. Abu Saïd al-Xudri ne ko ah, amuñ ci pexe nag, mënuñoo ñàkk a toog ci mbedd yi ndax fi la ñuy waxtaanee. Mu ne leen bu munta ñàkk de kon na ngeen sàmmonteeg yii àqi mbedd. Ñu ne ko luy àq mbedd? Mu ne leen xanaa xaddul basar, xaddul basar. Boo nekkee ci mbedd na ngay jatt sa gis. Boo ko deful rek lu ne dana la romb, te kon ci xool lu xaram ngay dëkk. Boo munta ñàkk a toog ci mbedd na nga jëfandikoo. Wa kaful ada, lépp luy lor boo gisee ci mbedd na nga fexe ba fegal ko nit ñi. Wardu salaam, ku la romb ci mbedd mi nga toog ba la nuyoo na nga ko fay, ndax fayub nuyoo farata la, te nit mën laa fab bi ba doo ko. Ak digle lu baax, boo nekkee ci mbedd mi lépp loo war a digle lu dul noonu boo ko gisee digle ko, boo gisee lu dul noonu boo ko waree tere tere ko. Loolu yépp ci àq mbedd la bokk. Gis nga sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne ñëw na ci ñaari téere yi gën a wér, Buxaari ak Muslim, ne imaan gëm Yàlla 70 dog la ak nangam, ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah, ba ca gën a suufe mooy luy lor nga fekk ko ci mbedd randale ko ci yoon, randale ko ba du lor kenn. Kon gis nga ne kon loolu ci imaan la bokk. Kon taxawaay yi ñenn ñi am di setal mbedd yi, lu mel ne jigéen ñi niñ ko defee ci Tuubaa alxames ju ne, loolu lu mat a soññ la, lu mat a encouragé la. Te itam bañ a déglu waxi ñiy wax nga xam ne waxi njuumte yu fi yàgg la, mbedd mbeddum buur la, loolu waxi caaxaan rek la. Kon képp lu gis luy yàq ci mbedd na ko defar. Am na mbedd yoo xam ne ña dëkke mbedd ma, ña fa dëkke, xam nga mbedd mi day jaar ci digg bi, ñii dëkke wet gi, ñii dëkke wet gi, ñu seq ko. Ñoom ñëpp buñ génnoon seet luñ mën a defare mbedd mi yàqu, taataa bi nuñ ko fi jëlee, xóot-xóot yii, pax mi, buñ ko defoon mbedd ma defar, te lu yomb lay doon. Ku ne mën ngaa génne la ngay génne te doo ko yëg, waaye ñëpp dañuy seetaan seetaan de ni ñëpp bokk la rek, te li ñëpp bokk nag dañ ko war a sàmm, dañ ko war a sàmm, nañ ko war a sàmmee. Loolu lépp ci gëm Yàlla la bokk. Kon loolu ci gëm Yàlla te ci liggéeyal jullit ñi la bokk itam. Defar la ñëpp bokk Ci liggéeyal jullit ñi la bokk. Moo tax léeg-léeg boo jaaree ci tëli bi dem, gone yi ngay séen ñu taxaw di yor ay doj wala suuf di ko sakke yenn pax yi ci kaw tëli bi, lu am solo la. Ñu mat di encouragé lañ ci taxaw di leen neexal, ndax la ñuy def lu am solo la. Ñëpp ci war a maase, ndax liggéeyal jullit ñi la. Liggéeyal jullit ñi nag lu ama am doole la. Sëñ Tuubaa ne woon na: wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaadin ayna ahlul xidma wa kaabatil wara wa kaabatil waral jawaa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Nee na bu ñu demee ba bis penc ba, ñu jël siraat gàll ci kaw sawara, ñëpp war koo jéggeeg seeni jëf. Dangay gis ko woote ca kaw naan: ana ñi daa liggéeyal jullit ñi? Fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin. Bu ñu yónnee noo ngi nii, ñu ne leen dem leen, bi an yuqaala lahum wamdul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna. Dem leen dugg aljanna te yéen coono bi yéen du ngeen ci bokk. Kon loolu képp ku ci fas xitma liggéeyal jullit ñi man nga ko ca am. Moo tax Sëñ Tuubaa ne faxdim humo turan li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Kon bokk na ci ñàkk a sàmm li ñëpp bokk. Léeg-léeg état bi day may tëli dëkk bi ak fu mën a doon, dëkk bi ñu gën a jege tëli nangami kilomètre may nañ ko dëkk bi, waaye duñ seet fa mu gën a ware, fa mu gën a jaadoo, gën faa yàlla. Léeg-léeg dañ koy détourné, yóbbul ko kilifa wala yóbbul ko keneen, kilifa diino, kilifa àdduna, boo xam ne ña ko yeyoo dëgg joxuñ leen ko. Loolu itam ci ñàkk sàmm àq mbooloo mi, àq li ñëpp bokk la bokk. Gis naa fii yoon woo xam ne fàkkoon nañ ko, mu jóge ci tëli war a dogib tëli, bañ fàkk ko, jekki-jekki détourné ko yóbbu ko ci waneen fañ ko yóbbu fi xam nañ. Loolu du lu jaadu, du sàmm àqi alali mbooloo mi itam. Kon suuf yi nga xam ne itam léeg-léeg dañuy natt dëkk bi di ko fa bàyyi ngir dara, hôpital lañ ko fa bàyyee wala jàkka wala daara. Léeg-léeg gis it ku ñëw, kii moo ko jël ko, lu bari ci dëkk bi la, kii moo ko jël ko def fa leneen, ba lañ fa waroo def buñ ko fa waree def kenn du xam foo koy def. Loolu itam jalgati li ñëpp bokk, ñàkk koo sàmm la bokk. Te yonent bi ne woon na: man axada min al ardi shay'an bi ghayri xaqi, képp koo xam ne jël na dara ci suuf lu dul àqam, dañ koy jël moom bis penc nuural kook loola ca biir suuf ba ci juróom-ñaareelu suuf. Kon loolu lu mat di moytandiku la. Gis naa ci dëkk bi ñoo xam ne mënees na leen a joxe misaal ci loolu, lu mel ne Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah fii ne seen fee ñu leen jox, lañ leen fi bàyyoon ci ay réservé, fexe nañ ba sàmm ko ba dara jógu ci. Lépp luñ fay defit lañ ko fa waajal lañ ko fay defee. Ñooñu mooy li ma wax léegi nag ne bokk na ci teggin yi nga mën a natt nit ñu ne nañuy sàmme la ñëpp bokk. Loolu mënees na ko natt teggin yi ñu nekk. Kon loolu itam ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënees na leen caa joxe misaal. Am na nag barab yoo xam ne waajaluñ ko ngir dara moom, léeg-léeg ay natt yu des lay doon, ba ñuy natt loo bi la ca des ma tubloo ñu bàyyi ko fa. Loolu mbokkut ak réserve la ñu bàyyi ngir dara. Loolu moom boo gisee lu gën a ñor def ko fa, loolu xëy na bokkut ci alali moroom yi. Am na lu ñuy wax mag moom, mag moom loolu fu ne la am. Boo demee ci kaw gi sax da nga fa gis tool yoo xam ne dañ naan lii tooli mag moom la, nga xam ne ña seen maam sanc dëkk ba, ña seen maam sanc dëkk ba, ku mag yaa moom tool ba. Mag moom am na it ci kër yi, ña ko bokk ñëpp buñ ci maasee déggoo, loolu yoonu kenn nekku ci moom, yoonu kenn nekku ci. Waaye bu ca loolu amul nag, lu mat di xoolaat la, ndax mag moom foo ko fekkee am na ñu dul moom. Am na ci ñoo xam ne wa minkum man yutawaffa min qabl, am na koo xam ne du ko fekkee bay moom. Jigéen ña duñu moom, jigéen ña ku ne xam ne duñu moom, te ca lañ bokk. Te alquran ne woon na: lirrijaali nasiibun mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuuna wa linnisaa'i nasiib. Góor ñi ni ñu amee àq ci liñ bokk, ni ci góor ñi wala amee la jigéen ñi wala amee, muy néew ak a bari, ndax ñoo ko seq. Loolu aaya boobu daa wàccoon ci ahlul jaahiliya, dañ daan def bu nit faatoo jigéen ñi duñ doon, góor ñi doo ngay doon, ci la aaya ji wàcce woon. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Waaye li ma wax léegi, ñam moom buñ lépp luñ déggoo, loolu moom yoonu kenn nekku ci, amul leneen kenn di toppe dara. Ndax léeg-léeg itam ci moom talakaatul ama lu ñëpp bokk, léeg-léeg maanaa kenn nekk ci moomeelu kenn ëpp maslaha, ëpp njariñ, léeg-léeg mu am. Ci misaal, xel koom ku ne xam na ne forêt classée la woon, forêt ñëpp bokk ko. Président bi fi nekkoon jël ko jox Serigne Saalix, mu nekk ci moomeelu kenn. Waaye ñëpp maase nañ xam ne la fa sëñ Saalixu def moo ëppoon njariñ fuuf bàyyi woon ko fa naan ñëpp ko bokk. La fa defaroo ci nit tey ñuy jariñ société bi, kenn xamul nu mu toll.
Lañ fa tàmbalee bay bañ ko fa amee defee ba tey jii ba ren jii, muy mbooloo mi société bépp di ko dunde, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu itam léeg-léeg moomeelu ñëpp jële ko fa yóbbu ko ci moomeelu kenn, léeg-léeg mu ëpp maslaha ñu naan ñëpp a ko bokk. Waaye sàmm li ñëpp bokk daal, kilifa gu ne war na ci bàyyi xel. Su ku ñuy wax Omar Ibnu Abdul Aziz ci xulafaa Bani Umayya la bokkoon. Moom dañ ko daa waaye xaamisul xulafaa, juróomeelu xalifa, donte soree nag Sayyidna Ali, ñu bari dox nañ fi, waaye ak maandoom daa tax ñu ko yëgal ca al xulafaa ur rashidun. Moom ku ñu joxe misaal la ci sàmm li ñëpp bokk. Dafa am bis am ku jóge ci manataqi islaamiya yi, goxe lislaam yi, ñëw ci moom. Ba mu ñëwee Omar, niitukaay bi mu yor niitukaayu alali jullit ji la. Ñu ko misaal ci lampe pétrole, misaal mu jafal ko ngir jullit ñee ko moom. Di laaj kooka li xew ci réewi jullit yi mu jóge, ndax boobu mooy amirul muminin, ya fa xew, njëg ya, nit ña, doxandéem ya, foqoraaw ya, ñoom ñëpp mu koy laaj, mu koy tontu. Ba loolu lépp jeex na, kooka tàmbali di ko laaj teg mbiri këram moom. Waaw sëñ bi, naka yitte yi nag, naka njaboot gi. Ba mu tàmbali ci mbiri boppam nag, Omar daal di jóg ne ko may ma làmp boobee mu taaloon te mu bokk ci alal jullit ñi, mu fay ko, laaj niitukaayu boppam taal ko. Ne ko nag waa ji laaj ko lii nga def jaaxal na, mu ne ko bi ngay wax ak man ci mbiri jullit ñi, làmp jullit ñi sañ naa tàkk, waaye bi loola jeexee ba sama mbiri bopp des ci nag, sañatuma niitu ci niitukaayu jullit ñi. Defe naa sàmm li ñëpp bokk. Kon Omar bin Aziz moom misaal la ca ci képp koo xam ne kon li ñëpp bokkuñ. Kon moom talakaat yi rek, li ñuy moom ci àdduna lépp ñetti xaaj la: li nga moom, li nga bokk ak li nga xam ne sa yoon nekku ci. Loolu lu mat a xàmmee la, xàmmee li nga moom ak li nga xam ne yàgg ñëpp ko bokk. Waaye nit ñi li ñuy wax ananiya mooy jàpp ñu bari, mooy égoïsme. Lii daal yaa ko war a jariñoo, waaye kenn ñi ci des dañoo war a ñàkk. Égoïsme boobu lu mat a lu bari na lu mu indi. Sëñ Tuubaa nag radiyallahu taala anhu misaal la ci sàmm la ñëpp bokk. Sëñ Tuubaa misaal la ci. Sëñ Bachir dafa nett ci Minanul Baaxil Xadim ne ku ñuy wax Sëriñ Maxari Ja, nee na boobu mooy jëwriñi kër gi, mooy jëwriñi liggéey bi. Nee na sëñ bi da leen daa wax lu bari naan leen yëfi jàmbur bu leen ko jege, yëfi jàmbur. Daal da cay teg ne fekke naa raaytu daata yow mu la wax, fekke naa benn bis boo xam ne teg naa sama bët ci kuñ yilif ab jaam, ba jamono yi jaam di am. Nee na kooku ab jaam la, dafa ñëw ànd ak taalibe yi, fekk kenn ci taalibe yi moo ko moom, waaye moomu ko moom dong. Mu ñëw nag ci li doon digalam ñeneen ñam ko bokkal, ñëw ànd ak taalibe yi liggéey ci biir kër Sëñ Tuubaa, am fa ay fan. Nee na gannaaw bi ñu xamal Sëñ Tuubaa mbiram, mu woo murit ne leen waajoo ji ànd ak yéen liggéey bi, digal leen ko mu dellu ci ay sangam. Ne leen lu mel nii nag bu leen ko nangooti mukk ëllëg, bu leen ko nangooti. Koo xam ne nu mel nii la fi ñëwee, ñëw fi ci ndigalul ay kilifaam, bu leen ko nangooti. Ne leen fan yim fi def xayma leen ko, nu mu toll ci alal ngeen jël ko delloo ko sangam yooyee. Àq jàmbur noonu la ko Sëñ Tuubaa daa sàmmee. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Aqi maanaam nguur gi yi ñuy joxe léeg-léeg di jël alal ju bari di ko jox kilifa. Sëñ Tuubaa wane woon na ca yoon nañu war a sàmme alali mbooloo mi. Sëñ Bachir ba tey moo ko nettali, nee na sëñ bee ko nettali, nee na Sàmba Lawbe Faal la nag, ma nekkoon Kajoor, Sàmba Lawbe Faal. Nee na Sàmba Lawbe dafa am bis mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali di sàkku Sëñ Tuubaa ànd ak moom dem këram di ko defal lii ko lii Lat Joor nijaayam di defal Maam Mor Anta Sali, Sëñ Tuubaa di ko defal, di ko laabiri ci wàllu diineem. Wax ceeg Maam Mor Anta Sali, mu woo sëñ bi, mu ne ko ba mu génn. Mu ñëw, nee na ba mu génnee mu ma fekk ma toog sama keppaaru nekk di jàpp. Nee na ci sama der laa toog, ma wàcc der bi jox ko, waaye nanguwu caa toog. Nee na mu baamu la mu waxoon ne daa bëggoon daal sàkku ci man ma ànd ak moom dem këram di ko laabiri ci diineem nii ko nijaayam Lat Joor di ko def di defale Maam Mor Anta Sali way juram. Nee na sëñ bi ne ma, sëñ bi ne ko loolu mënuma ko, donga yii ma yor dañoo ñëw di xamlu seen diine, bàyyi leen fii dem, xalaatuma ko. Nee na Sàmba Lawbe it, waaye teewul ñoom amoon nag cofeel, amoon nañ cofeel ci Sëñ Tuubaa. Yëkkate aw naaru góor jox ko. Naaru góor ci jamono yi boo ko doon misa xayma man nga ne ab 4-4 la wala 8-8, noonu la jafe woon. Yëkkati ko may ko Sëñ Tuubaa.
Nee na fekk na am na ñetti jullit ñoo xam ne ñëwoon nañ ci topp si Sàmba Lawbe, mu ameel leen bor. Sëñ Tuubaa téye ñett, téye naaru góor wa ngir maslaa, téye ñetti jullit ñoo ñii. Bañ demee ba Sàmba Lawbe tàggoo ba dem, mu jaay fas wa ci 300, fayal ko borom boobu mu amee leen ñu te fayu leen. Kon gouvernement bii ñëw xëpp la lu dul jeex, yow sëriñ bi na nga xam ne alali mbooloo mi dong la la jox. Delloo gi bu ko jërut it, fexeel ba delloo ko ca mbooloo ma. Léeg la nga gis nawet ñëw, nangami tonu jiwu ñu jël ko jox ko genn kilifa. Baykat ba nga xam ne amul lum jëndew jiwu, amu ko moom, nangami kilo la ñuy jël jox ko. Kon boobaa la jaadu mooy kilifa ga jël, xam na ay baykat, mu jël loolee delloo ko ca baykat ya nam ko fa kattanam yem. Loolu itam lii Sëñ Tuubaa def ci diggante ak Sàmba Lawbe misaal la ci kilifa gune noonu nga war a doxe. Sëñ Tuubaa weesu woon na sax di sàmm li ñëpp bokk, daa weesu woon loolu. Lu mu bokk ak nit sax da ko koy bàyyee, lu mu bokk ak nit. Ñoom seen néeg nday bi mu bokk dañoo amoon jaam, néeg mbusoo bi amoon jaam, jaam yu góor ak jaam yu jigéen. Waaye lam ca waroon a am lépp moom Sëñ Tuubaa da ko bàyyee woon diggante nijaayam sëñ mbusoo bi ak magam Maam Mor Jaara lépp. Ba ci dëkkuwaay yi, suuf yi nga xam ne da ko bokk ak da ko bokkoon ak i bokkam, lu mel ne Mbàkke Bayoon, Mbàkke Kajoor, nga xam ne na ko ñëpp war a moome ni la ko war a moome bu magee. Ah, suuf yëpp da ko bàyyee woon ñam ko bokkal, dem wuti suuf yi boppam, gor leen, sanc leen, muy Daaru Salaam ak Tuubaa gi. Loolu ci sàmmuk Sëriñ Tuubaa, sàmmuk Sëriñ Tuubaa la bokk. Ba ci njaareem, njaareem bi ko fa tubaab yi yóbboo, dañ ko jëkk a wàcc ci seen wet, ci seen wet, wetu commandant ba, ci wetu këram, pokkus bu tuuti lañ ko fa joxoon, mu ne fa. Tubaab yi ndax nanguñ woon mu sori leen, nanguñ leen mu sori leen. Tubaab yi xamal ko ne ko mën naa laa may nag nga xool li ngay soxla ci nit, mën naa la ko may, ñëw fekk si la fii nekk fekk yow, waaye ab lim lay doon. Sëriñ bi ne ko bu fekkee yaa may may soxlawuma. Sëriñ Tuubaa moom digganteem ak tubaab yi musta neex, dañoo mujjoon mel ne ko yor xalu sawara, mënuñ koo sànni, mënuñ ko téye, seen diggante ak moom noonu la meloon. Ndax mënuñ koo bàyyi mu dem, ndax wóolu wuurut koo xam ne yaa ko tooñ te boroom doole la, foo ko bàyyee mu dem yaa ngi jàpp ne mën naa dal ci sa kaw. Te sëñ bi it nanguwu leen a wax lu leer. Bañ ko nee signal ne doo xare, doo dal ci suñ kaw, def na leen li feeg doxu leen sama diggante ak jaamu Yàlla. Loolu it moom mënuñ ko lijjanti. Bañ ko joxee ne ko signal itam, dafa jël aw kayit rëdd ca ab ku tumbal, def benn tomb ca biir, bind qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu it xam nga ne tubaab yi kon joxu leen benn garantie, moo tax wóoluñ ko woon a bàyyi, mënaluñ ko dara, mënuñ koo faagaagal. Li ko Abdoulaye Salim waxoon, waraamu bikum qatlan fa zallu bikum, waraamu lakum qatlan fa zallu bikum qatla. Dañ la doon jéem a faagaagal, ñoom far nërmeelu ci sa kanam, ñoom tubaab yi. Kon xam nañ ne mënaluñ ko dara, yóbbu nañ ko fu ne, mënaluñ ko dara, te mënuñ koo bàyyi mu dem it, ndax lii ma la wax. Waaye ñu téye ko. Tubaab bi ne ko nag faaw nag nga wax ñi ngay soxla. Mu ne leen bu munta ñàkk daal xanaa 28 yi may jàngal alquran, ñoom laa fi soxla. Ñu ne kon teg nañ ca ñaar muy 30, muy 30 ñu jox ko ko. Waaye murid yi bañ déggee ne Sëñ Tuubaa nga fa, ñëpp di ñëw, tubaab yi dañuy dóor waaye mënuñ ci dara. Tàmbali di yëkkati xasida, di jàngal alxuraan ca kaw, xam nga buur yi murid rek. Mujj nag jabari tubaab bi ne ko nag mënatuma dékku seen coow li, na ngay fexe sëriñ bi sori. Tubaab bi nag ne ko seetal foo xam ne soriwuñu, boo demee loo fa bëgg ñu jox la ko fa. Ci lañ ko joxe kër gu mag gi ci njaareem, nga xam tubaab bi dañ ko koo may. Waaye biñ ko ko mayee mu dig moomeelam ci tubaab yi itam, teewut ba mu ñëwee ba taxaw fa dafa laaj ñan ñoo moomoon suuf si, ngir sàmm rek, sàmm alali mbooloo mi. Ñan ñoo moomoon suuf si? Ñu ne ku ñu wax Moodu Sidibé moo ko moom. Moodu Sidibé ab bambara la. Sëñ Tuubaa woo ko ne ko ñaata nga may mën a joxe suuf si, loo xam ne ku la ko jox nga mën koo joxe? Mu xamal ko ne man daanaka soxlaatuma ko, dañ ko daan bay te gone yi nangootuñoo bay, ndax xanaa tey bu mënta ñàkk daal seetal rek loo ma jox. Mu yónni sëñ Bakke Jaxate foofee mu nekkoon ca pokkos ba ca wetu kër commandant, fekk ne ko ay saako nga fa, saako yoo xam ne lami xaalis la def, lami xaalis ba fees dell. Mu ne ko seetal boo ca attan nga yenu ko andi. Mu dem jële ko andi, sëñ Tuubaa jox ko Moodu Sidibé ngir jënde ko njaareem googu, te tubaab mayoon na ko ko. Sëñ Tuubaa dara lu taq du ko jege, léppam lu ko lew domm lay doon. Moo ne ci sunu kanam nag, kon moom lañ war a roy. Xulafaa yi ñëw gannaawam, buñ taxawee ci ñoom, mooy ñii wuutu sëñ Tuubaa, buñ taxawee ci ñoom ku ne danañ gis ne ñu sàmmoon li ñëpp bokk lañ. Xoolal sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, kii moom na Touba 18 at, kii moom Touba 23 at.
Kenn te sëñ Baara ak sëñ Bachir ñoo xam ne moomuñu Touba, ñoom sëñ Moussa Moussa ak sëñ Fallou ñi moom Touba amuñ ci Touba lu sëñ Baara amut mbaa lu sëñ Bachir amut. Amuñ ci Touba lu sëñ Baara amut, sëñ Bachir amu ko, amuñ ko ci Touba. Kon sàmm nañ la ñëpp bokk. Cheikh Abdou Lahad moom na Touba 21 at. Te xam ngeen ne amut ci Touba lu sëñ Mourtala amut wala sëñ Chouaïbou. Naka noonu ñoom ñëpp noonu lañ sàmmee li Touba bokk. Alxaaji Baara Fàllilu boo ñëwee seen doom yi leen doon sëñ Baara, ku ne xam na xilaafaam ñaata yoon la daggal nit suuf ci dëkk bi, ñaata yoon, kenn xamut nu mu toll. Demoon nañ ba xilaafaam suufu Touba prix bi daa mujj wàcc ngir maye gu muy maye. Te ba fi mu ne nii déggoo fi fenn fu mu daggal bopp ñu ne pencum Alaaji Baara ngi nii. Kooku sàmmoon na la ñëpp bokk. Sëñ Sidil Muxtaar gis ngeen ko moom itam fenn la fi waajaloon muy saam gee ca gannaaw kam tudd ko Mbàkke Bari, def ko kër sëñ Tuubaa ak penc, te mujj na dugalaat ko ca moomeelu sëñ Tuubaa ba fi mu ne nii ci loxoy sëñ Muntaxa mi fii sëñ Tuubaa la nekk. Kon ñoom joxe nañuy misaal ci sàmm la ñëpp bokk. Te booba nag Tuubaa ñoo ko moom, lu ñu fi neexoon rek mën nañ ko fay am, waaye sàmm nañ la ñëpp bokk. Ba ci xalifa bii fi nekk Cheikh Mamadou Muntaxa, nga xam ne sàmm la ñëpp bokk moom da caa mat sëkk misaal. Li ma wax léegi ci jumaa yi, jaamukaay yi, jumaa yi Daarul Minam jee ba mu ko fa defee, murid yi ci seenu xër sàppe su jëkk si dañ ko laloon ay sajaada, sàppe su jëkk si ay sajaada ba mu daj ngir kilifa yi. Daa xëy xëy dindi lu sajaada yépp, yépp la dindi lu wane na jàkka ñépp ko bokk. Nga xam ne moom ci moom bu jullisee fa ñépp yi toog lay toog. Loolu ci ndigalam la ko fa lañ ko fa jëlee. Loolu def na ko. Bi mu wuutoo sëñ Tuubaa, xam ne li ñëpp bokk la yor, lam moomaloon boppam ci Daarul Minam lépp da koo bàyyeek ñam ko bokkal ngir mën a téye li ñëpp bokk, bokk ko ñëpp. Loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp teg nañ ci seen bët. Gis nga ya ñu daa def ca njaareem njàng ma, ba mu doonee sëñ Tuubaa da koo bàyyeek ñam ko bokkal, ñëw Tuubaa gii di ko def fii ci kër sëñ Tuubaa, kër sëñ Tuubaa gii ñëpp bokk. Màggal yi, gàmmo yi, Daarul Minam li muy yaatu yaatu ci moom lépp ak si da ko fay bàyyi ñëw ci kër sëñ Tuubaa gii li muy xat-xat ngir na moom la ñëpp bokk. Kon loolu defe naa doy na sëkk misaal ayit yeeg yëpp. Te loolu lépp ba mu wootoo, te loolu lépp mooy liñ ko bàyyee mu war ko sàmm, liñ ko bàyyee mu war ko sàmm. Fi mu ne bi mu wootoo sëñ Bachir boobu fekk na mooy jiite Tuubaa gi, moo fiy jiite ayit, waaye ngir sàmmi lañ ko bàyyeel ci Daarul Minam daa tax moom ci boppam moo jël masuuliyam bàyyi jóge Tuubaa dem daar dem njaareem ngir taxawu fa loola. Waaye bi mu doonee sëñ Tuubaa it noonu la jëlaat responsabilité am dellu si Tuubaa bàyyi yooyu yëpp ak ñam ko bokkal ngir sàmm la ñëpp bokk. Loolu defe naa misaal mu rëy la. Kon bu ñu àggee ci fi ñuy war a jeexale mooy sàmm la ñëpp bokk, la cay dimbalee lan la? Jikko ju rafet dana ci dimbalee ak ngor. Nit ki bu jikkoom rafetee mu am ngor, te ci biir jikko ju rafet lay dugg, dana sàmm li ñëpp bokk. Naka noonu ruuxul uxuwatil imaniya, mbokkook imaan gii nit ñi bokk, buñ ko sàmmee dana tax ñu sàmmal li ñëpp bokk. Ndax bu boobaa la yonente bi waxoon mooy ñëw: laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. Nit ki ngëmam du mat li feek lim bëggal boppam la bëggal mbokkam. Li nga yéene sa bopp boo ko yéenee ñëpp da nga sàmm li ñëpp bokk, waaye doone doo ko aakee mu mukk. Loolu bokk na ci la ciy dimbalee. Bokk na ciy dimbalee xukuma bi, gouvernement bi ak ñi leen nekkal ci gox yi di xam seen responsabilité, lañ war a def ñu koy def. Bu dee Touba gii di commune, maire bii di xam lam war a def, boo population bi yëg ne kii gàttañ lu wut, gàttañ lu wut, xam ne kii lim man lépp def na ko. Li nga mën lépp boo ko defee ña ngi ko defal danañ xam ne li nga mën def nga ko. Waaye boo defee boo defut la nga mën lépp nag gàttañ lu nga. Loolu itam bokk na ci liy dimbale ci sàmm li ñëpp bokk. Te Seydina Omar, képp kuy njiit war ngaa roy ci moom. Daf ne woon ab bàyyi ma sax bu fakkastaloo ca mbedd Iraq ya, jàpp naa ne man lañ koy laaj ëllëg, ndax maa yaataloon mbedd ya na ma ko waroon a yaatale ba ñëpp mën caa jaar. Képp kuy njiit war ngaa war a roy ci Seydina Omar moom. Bokk na ci liy dimbalee ci sàmm la ñëpp bokk, saa boo rombee lu dul noona nga bañ a romb jàll. Nit ñi dañuy romb di jàll, romb di jàll. Saa boo romboo lu dul noona la nga ca war a faj sa kem kattan, na ko yonent bi jàngale woon, nga jéem koo faje noona. Koo war a gindi teg ko ci yoon, nga gindi ko ne ko lii waruñ koo defee nii, lii nii lañ ko war a defee. Loolu itam bokk na ci. Léeg-léeg it ay sanction nag dana dimbalee, ay sanction léegi nag di tëg teg ay daan itam dana dimbalee nag ci sàmm la ñëpp bokk. Képp ko am taxawaay yooyu itam di ca góorgóorlu, ñi di la soññ ca loola. Loolu itam bokk na ci. Kon nit ki bu amee ngor rek, jikko ju baax na ci moom, sàmm la ci ñëpp bokk dana ko yomb. Ndax yonent bi defoon na: ida lam tastaxi fasna ma shita.
Boo dul rus rek loo neex defal. Moo tax Seydina Omar daana wax ne bu doon bis penc daana tëkk, bu doon bis penc mbir yi daana demee neneen, nga xam ne bari na lu mën a am te amu ko, te xalaat bis penc rek a tax. Kon loolu itam dana dimbalee ci sàmm la ñëpp bokk itam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam roy ko. Yonent sunu borom dafa ne woon laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Yonente mooy royukaay bi. Seydina Omar nee na na mu doon yilifi ñëpp, yilif lépp, fekk naa ko bis mu tëdd ci basang ba basang gi jeexital ci yaram wi, basang gi. Nee na la ma xool magasin bi daanaka dara nekku fa lu am solo, dara newut ca magasin ba. Nee ma mujj jooy jàpp ma, mu ne ma looy jooy? Ma ne ko damaa gis buur ya ca di Qaysar ak Kisra lañ yor, te yow ak nii nga nekke fii nga tëdd sa magasin bi dara newu ci. Mu ne ko yabna alxataab ala tarda an takuna lana al axira wa lahum dunya, xanaa bëggoo ñun ñu aaki moo ëllëg te ñoom ñu bàyyi leen ak tey jii. Kon ab jullit daa war a xam ne tey dong taxu koo jóg, waaye ëllëg ëllëg ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa ci loolu la doon yara mag ñi. Kon ci tëj ñu xam ne li ëpp ci tooñi àdduna yi fi mu ne, li ci ëpp jalgati li ñëpp bokk dong ko waral. Tooñi àdduna yi li ci ëpp, guerre yi ngay dégg ci àdduna bi yëpp, guerre yu njëkk yi ak guerre yi daanaka lépp looloo ko waral. Pétrole bu jaambur nga bëgg caa jot, gaz ba mbell ya yu mel noonu rek moo ko andi. Ba ci guerre yu mujj yi nga xam ne fekk nañ ko, guerru Iran Iraq 80 ba 88, loolu dong ko andi woon, jalgati li ñëpp bokk rek, jalgati. Eeru Iraq Koweït, loolu dong ko andi woon. Ba ci guerre bii Russie ak Ukraine, loolu dong ko andi. Kon jalgati li ñëpp bokk daanaka bu ko ñëpp bàyyee woon maandu, àdduna bépp am jàmm, àdduna bépp. Kon kenn ku ne war ngaa xam la cay sa masuuliya, la cay sa responsabilité nga defal ko. Gis nga réew mi Sénégal, jamono bu ne li ngay dégg mooy jàpp nañ ko ndax daa luubal alal réew mi. Loolu mu lu boy noppi la, ñëpp koy dégg fu ñu toll, daa luubal alal réew mi këpp kees. Ñii fi nag góor gi li ñu wax mooy Sénégal buñ ko doon misaal daa nërmeelu ci suuf ba quatrième la nekk. Boo doon tabax ci suuf quatrième étage, foofu la Sénégal toll. Nee na ñi fi jaaral ñoo ko nërmeelu noonu. Su la lam demee xawma ko, sama yoon nekku ci, waaye li ma bëgg a wax rek mooy kon ñàkk sàmm li ñëpp ko day nërmeelum réew day. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, te nag lu mat a sàmm la, ndax bi bis penc day ñëw te sunu waroom day àtte, te àqi kenn moom mu xëy na li baaxut waaye moo gën a woyof, waaye àqi mbooloo nag wóorut moom, wóorut. Te jalgati ko la Sëñ Tuubaa waxoon na ko, nee na taflis, loolu mooy taflis. Ëllëg nit ki indi na tuyaaba yu bari yu ko mën a texeel, yu ko mën a texeel, waaye tooñ na, amel ni àq yu bari yoo xam ne tax na munta dem. Nee na munta dem, julli na, woor na, jokk nag bokk, natt na asaka, def na lu ne, lakinahu qadafa hada wa akal maalan li hada wali nafsin daaqatan. Tooñ na kii, bokk na ca, boole na ca, jël na alale kii, mu jël na àqam ju mu moomut. Ñu àtte ko ba ay xasanatam war koo mën a texeel, nit ñëw poñe ko ne ko defoon nga ma nangam, suñu bërëb sàngam kat bañ ko fa bàyyi woon ngir def fa hôpital wala jàkka wala nangam, yaa ko aaki moo woon, suñ nangam bala yaa ko leloon, sama nangam, sama nangam, kaneen ñëw wax loolu, kaneen ñëw wax loolu. Sëñ Tuubaa ni ñuy def, dañuy jël xasanaatam yooyee di fay, di fay, di fay kooka, di fay ñam ameel. Bu ñu demee ba lam amoon lépp jeex, lam amoon lépp jeex, te lam war a fay matut, ñu jël ca bàkkaari ñooñe di ko sëf, di ko sëf. Mu xam ne ba mu dis genn, fa saara xamluhu daluxan laa lahu mithlu fatilin ba'da nazi ma lahu, dara deseetu ko te ñi ngi koy sëfi bàkkaar. Kooka la cay topp mooy summa ilal adabi fi niiraan yusaaqu ba'da da bila tawan wal iyaadu billah. Kon àq yi lu mat a moytu la. Àq yi moom ñii dong nga ci mat a am. Benn koo ameel àq nga delloo ko ko, wala boo ko mënul nga dem jéggalu ko ba mu jéggal la ko, ba mu jéggal la ko bu fekkee mi ngi fi. Kon lu mat a moytu la. Sëñ Tuubaa daawul xeeb dara ci alali jàmbur, daawu ci xeeb dara, daawu ci may mag ñi dara. Nettali boobu ci laay jeexale. Sëriñ Cheikh Sarr, Sëriñ Cheikh Sarr ci mag ñi la bokkoon, te am nettaleem da koy wutal sanat bu wér. Benn danaan fekke na ko wala wax ja jóge ci ku ko fekke. Nee na sëñ Masamba moo ko dund ak sëñ bi ci biir kër gi, génn nettali ko taalibeem bu ñuy wax sëñ Ibra Caan. Sëñ Ibra Caan moomu nettali ko ko moom sëñ Cheikh Sarr.
Noonu la demee. Nee na benn bi sëñ bi bi mu nekkee ci waajtaay, dafa woolu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba moom yi ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Modou Massamba Diop, ne leen kenn ku ne daa am lu mu leen bëgg a xamal ci xasaayid yi. Ne leen kenn ku ne ci na dem indi la mu am ci ay xasaayid indil ma ko. Waaye def leen ca tegal na leen bu kenn indi xasida goo moomul nag, loolu leen bu kenn indi xasida goo moomut, na ngeen maandu, ndax maandu la Yàlla santaane. Kon lu ci ne rek dana ca jàngale loolu. Kon li ma soxla woon ca xissa bi mooy loolu, muy bu kenn andi xasida goo moomut, na ngeen maandu, ndax Yàlla moom maandu la santaane. Waaye dana àggale xissa bi tëje ko ngir mu doon ab soññ ci ñun ñëpp ci lu jëm ci xasaayid yi. Nee na bañ demee kenn ku ne te daneen ca bool leen bu kenn ànd ak kenn itam, kenn ku ne la nga am na nga ko yoral sa bopp andi. Nee na wut lu mën ñeenti rombu jaan basang yooyu amoon, teg ko ca wetuk ndeyjooram. Kenn ku ne ci ñoom bu ñëwee jaar ci wetuk càmmoñam, jóor say xasaayit toog tiim ko ba ñoom ñeent ñu daj. Mu ne leen xasaayit li ma leen ci bëgg a xamal mooy Jibril alayhi salaam dama ñëwal ne ma sa borom nee na def ak dindi, fal ak folli, dénk ko xasaayit yi te ñëw ñu déeyaale. Nee na loolu la ko Jibril wax. Nee na moo tax nag ma ngi leen ci xamal ne leen xasaayit yii nga xam ne da ngeen koo amoon di ko durus, di ko jàng, di ko mokkal, ak ya nga xam ne da ngeen koo denc di ko wormaal, ku ne am na yooyu jàng ak yoo xam ne sax ndax yépp mënul mëne su leen a matal, di ko wormaal. Kenn ku ne ci yéen bu demee ba ruuxam tàggale ko jëmmam ba mu def yàpp kese, bañ yóbbu ko fañ ko yóbbu di ko waajal, xasaayid yooyee ngeen yoroon di ko jàng ak di ko rombaal te Yàlla rekk tax ak sama jëmm, nga loolu la ca teg, te Yàlla rekk tax ak sama jëmm, muy da nga koy jaamoo Yàlla sàkku ci ngërëmul Sëñ Tuubaa. Nee na buñ leen dee waajal xasida yooyu dañuy dem jiitu leen ci seeni bàmmeel. Boobaa dañuy doon ay jëmm mel nañu bokk ndey ak baay di la nekk. Saa buñ la indee ba rob la ba wëlbatiku, nit ki buñ ko robee dañuy wax ne jékkit-jékkiti dàll yi ji ko doon yóbbu lay mujj a dégg. Nee na buñ demee ba déggatoo ko, ba déggatoo dara, ñooñu nag daal dina joxe génn xasaayid yooyu tàmbali laa béggal ci loo xam ne xam nga ko wala loo xam ne sa xel sax musu koo xalaat, ci lu sa xel daj ak lu sa xel dëjul, di la ca béggal ba bis pénc ba. Bu bis pénc ba dekki, ñooy jiitu nga topp ci ñoom fa ñuy layoo. Nee na buñ fa àggee ñoo lay jiitu fa ñuy war a layoo, la nga war a layoo lépp ñu layool la ko, doo am lu dul udxulul jannata maa daaxilin. Yàlla na ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Masha Allah, sëñ Basiru, fi nga tàmbali fi nga daanele, li ma waxtoon jël bin gi ne bu ñu ko toppee dañ ci bokk jariñu lépp, wala man sañ ko gis. Mel ni waxtaan wi matale na lool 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 ba lenn luñ ci mën a ñàmbaas amu ci. Waaye dañ ci dégg ne rek kon li ñëpp bokk rek ngir mën koo sàmm lépp ci jikko lay dellu, ci sunuy jikko. Wane ne mi ngi tàmbalee ci sa jëmmi bopp, sa alali bopp sax danga ko war a sàmm, bu ca àq Yàlla génne la ci nga bañ koo yàq. Li ma ne ci jikko lay li mooy ci njël bi dangaa xamle ne ndaw li niñ koy tàmbalee yar ci jaamu Yàlla ci ndaw, niñ ko war a tàmbalee sàmm yar ci sàmm li ñëpp bokk. Misaal mi jox xadisu Amru ibn Salamata boobu doy na ci sëkk misaal. Kon dañ koy tàggat fexe defare jikkoom bu ëllëg mu xam lam bokk. Ne seblaat waxoon ne nit war naa xàmmee la mu moom ak lam bokk ak lam doonu dara. Li nga moom nga téye ko bu dër, li nga bokk nga téye di soog ñi ngi ko séqal, la nga doonu dara sa yoon bañ caa nekk. Def naa ko def jamono ñooy xam le ne kon li ñëpp bokkoon lu yaatoo yaat lu bare bare, soo génnee sa buntu kër rek tàmbali nga dugg ci ñëpp bokk. Mbedd mi indi nga ci ay misaal yu bare bare ñëpp ko bokk, waaye li ci nekk ci ay yàq, ci dafa tuuru ndox ak ci Bënn foosam muy wal ci mbedd meeg kay gasu kàmbak la ci nekk ci ay lool ci ay xaq kenn xamu nu mu toll. Tudd nga ci misaal yu bare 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 bare, waaye ñoo xam ne kon lépp ci jikko yi lay dellu. Kon faaw nit ki kon ñu tàggat ko, yar ko. Te Sëriñ Tuubaa loolu la doon tàggat ay nitam. Moom Sëriñ Tuubaa dafa yar ay nitam ci sàmm ni mu ko doon defee di ko dund te nga indi ci yu bari, noonu la ci sàmmoon ay nitam ci sàmm lépp loo xam ne moomuñu ko. Am na kenn ci taalibe yi commencé jëm njaarim di ko siyaar yi, yor ab dërëm di ko yóbbu ci hadiya. Bi ñëwee ba ndulo waxtu dab ko, mu wàcc fa jàpp julli fa, dem ba ak njaarim seet ab dencam gisatu ko. Mu xalaat ne kon but kon fa mu doon jàpp fa lees, mu daal dëppaat ñëw ba ndulo, ñëw fa mu doon jàpp, mu xool gis fa ñaari dërëm tamam benn la yoroon. Mu xool xool xamit bu ci bosom, mu bàyyi fa ñaar yëpp dem. Nee nett li ko Sëriñ Tuubaa, mu ne ko mooy génn fiir gi la seetaan deseeloon. Nga xam ne kon ñoom da leen yar ci sàmm luñ moom, li sàmm lañ moom, waaye sàmm lañ moomut itam. Sàmm lañ moom ca bañ ko yàq, waaye sàmm lañ moomut ci seen loxo bañ ko laal. Wane ne itam ñu ngi ci njëlbéen ne bokk na ci sàrti tuub bi sax dellooy tooñaange. Xam dañuy wax, dangay wax ñaar ñaar mu am tooñ ñaar la: tooñ nit ki ci ab deram wala tooñ ko ci alalam. Booy tuub sax, ka nga tooñ ci ab deram mbaa ci alalam, soo delloowut xàq ja du nangu sa tuub. Ka nga jël alalam, moo xam da nga ko siif, moo xam da nga koo sàcc, moo xam da nga ko naxoon, moo xam noo ko jële, war nga koo delloo ngir mu firndeel sa tuub. Ki nga tooñ ci ab der, da nga koo saaga wala da nga koo ŋaññ wala da nga ko toroxal wala da nga ko wala noo ko mën a tooñ ci ab deram lu koy naqaral, war nga koo jéggalu ba mu jéggal la loola. Ba teg ca sax ni fekkee dafa faatu sax, ki nga tooñ ci alalam mu faatu, alal ji delloo ko ay donoom. Soo xamul ay donoom, xamul kenn ci mbokkam, nga sarxe ko te yéen ko Yàlla ngir Yàlla. Su fekkee ki nga tooñ ci ab dal na bu xasee faatu nag, mu ne ah bay boo góorgóorlu nag, farlu ci lu baax, ndax ëllëg faaw des ko fay sa yàq. Leer na la léegi misaal mu fayit ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale. Fayit mooy kii def lu baax lu ne mu ne gàññ, waaye manduwutoon, tooñ na kee, saaga na kee, rey na bokk na kee, ëllëg dañu séddale ay lam am ci yooyu ba njeex tàkk. Su àq yi matut ñuy jël tooñaa ngi ñooñu sëf ko. Mu ne kon nag góor-góorlul, fexee la bari say jëf ngir ëllëg bu ñu ca génnee say àq fay nga dese la mën a tax. Waaye boole ko di ko jéggalul Yàlla, di ko ñaanal, ndax jéggalul Yàlla bu ko suñu Borom di nangu di ko jégal, suñu Borom bu ko soobee mën naa dem ba loolu far doon ak pay ci moom. La muy teg tamit kon sàmm li ñëpp bopp, ñëpp di ko war a sàmm, sàmm gi daruura la, mooy lu mënta ñàkk la. Su fekkente ne dangaa mer wala mbooloo mi dañoo mere état bi ci misaal, dem taal ab kaar, état du dugg ci ab kaar, kaar ba sa alal la, yaa cay duggaat ëllëg. Moom waxtu nekk jox nga ko oto bu muy war, jox nga ko carburant, jox nga ko moyam yépp, saa bu bëggee dem dem. Yow mi yàq kaar ba nag, ëllëg yaay bëgg a dem, doom du la yóbbu. Kon sàmm li ñëpp bokk, da nga ko sàmmal sa bopp, sàmm ko ñëpp, waaye boo ko yàq, yàq nga sa bopp, yàqal ñëpp. Moo tax kon daroora la ci ñuy sàmm li nga xam ne ñëpp dañ ko bokk. Mu wane ci itam ci yi nga xam ne itam ay misaal yu tax nit ki mën a sàmm àq, sàmm la ñëpp bokk, indi na ci misaal yu bari, waaye lépp dafay dellu kon ci waxoon njal mooy ci lépp jikko lay dellu. Kon faaw nit ku njar ko, faaw nit ku njar ko, xamal ko boppam, xamal ko it, ndax xam sa bopp mooy tax a xam li la war, xam li la war mooy tax nga tënku ci. Ñu yar ko ca loola, tàggat ko ca ba bu jógee xam moo kon jikko ju rafet na, jikko xasee nekk ci bu rafetee rek ni ko day daal di xam lam la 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 day xàmmee ñett yooyu mu tudd léegi, day xàmmee lam moom, xam lam bokk, xam lam doonu dara, lu ci nekk la ko ca war, taxawaay ba ca war mu taxaw ko ca. Gis ne kon loolu ni misaal ni Sëriñ Tuubaa mi sunu yaakaar noonu la doon sàmm, noonu la sàmm woon ci lépp lu mën a doon. Lim ci indi ci misaal doy na sëkk, duñ ci dellusiwaat. Njabootam gi nga xam itam ñi fi nekk ay xulafaa ñi ko doon ñëpp itam Noonu lañ doon dox. Indi ci misaal yu bare bare bari ci ñu doon doxee noo xam ne day wane ne sàmm nañ li ñëpp bokk. Te boo xoolee ne li ma junj léegi muy mer yàq da def na état ko moom, da ngay gis na ñaar ña koy def ñëpp doomi daara du ca bokk, doomi daara du ca bokk. Kon la muy tegtal mooy kon lañuy yare doom man fa ñuy nit jàll nit ngir ëllëg mën a sàmm, kon faaw ñu yar ko ci diine, yar ko ci lislaam, def ñu jikko ju rafet, mooy tax ëllëg mën a sàmm lool, mën a xàmmee la mu war a xam sàmm, sàmm ko na ko war a sàmme. Kon daal yaakaar naa sëñ Basiru waxtaan mat na sëkk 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 sëkk. Sëñ Abo ñi ngi jéglu, mat na sëkk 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 sëkk, lenn luñ ci mën a njàmbaas amu ci. Waaye daal dégg nañ ci lu bare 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 ci li ma wax ne ci njëlbéen ngeen lu ama am solo la, ñëpp war a bàyyi xel, ndax lu ñëpp bokk la. Ku ne am nga ci wàll, ku ne am nga ci wàll. Kon bu ko defee ne kon la am solo rek mooy dégg ko bu baax a baax te téye ko, te téye ko te fas ko yéene jëfe, ndax loolu la wax di jariñ. Mooy boo déggee wax nga xool li ci gën rafet nga jàpp ko, soo fi jóg nga jëf ko. Kon li ñuy def nii du amul jot rek di waajal ay tem, ay bind, ay fatawa ngir fàttalante, du amul jot rek, waaye dañoo bëgg mu doon lu amal njariñ mbooloo mi, ndax àdduna loolu su ma bindee nit ñi loolu Yàlla indee. Kon fexe ba itam di def luy jariñ ñépp, loolu ca la bokk. Inna ko lillazina ahsanu husna wa ziyaada. Suñu doon dafa digee kiy jëfal Yàlla ci nit ñi, kiy jëfal Yàlla ci nit ñi, su ma du ko digg aljanna ak loro àjjana. Lillazina ahsanu husna wa ziyaada, al husna mooy àjjana, ziyaada mooy loro àjjana. Mooy lan? Ëllëg suñu doon tawféex gëm leen tawféex le feeñu leen ñu jàkkaarloog jëmmam te wax gis Yàlla mu dàq fukk fopp àjjana. Bànneex bi nekk gis Yàlla, àjjana li muy neex neex neex, li muy bakkane bakkane, matul asakay bànneexu gis Yàlla. Ñoo suñu borom nag tawféexal na leen loole, moom la suñu doon misaal ci lim bayit yooyu mu indi ci Masaalikul Jinaan. Kon dafa bokk ca loolu. Kon maandu bokk li dimbalee ci sàmm li ñëpp bokk. Li ñu tuddee al ifatu muy fegu, bokk li dimbale nit ki ci mën a sàmm li ñëpp bokk. Ndax boo amee ifa bu nekk ci yow lépp, waxuma li ñëpp bokk, waaye la lépp lu moom loo moomut rek, loo xam ne mën naa tilima sab der wala mu jural dara, loolu da nga koy wattandiku, da nga koy wattandiku. Boo xoolee bi Sëñ Tuubaa nekkee gànnaar, am ndab lu ñu tudde woon ndabal gorña. Ndabal gorña mooy ndab la loo xam ne la cay nekk ci lu ñuy mos surut benn ndaw ko ndaa, ñu boole ko mbooloo lu mat fukki nit ak nangam. Tu ko ne da nga jàpp ne sa moroom la ko gën a yey, moom nga ko gën a yey sa jëriñ sa bopp. Li ñu tuddee isaar, ji koy isaar dafa am solo lool ci lislam, boo ko li dimbali nit ki ci mu sàmm li ñëpp bokk. Mooy loo gis jàppal ne sa moroom moo la ci gën a yey. Saxaaba yi dañ ko dund dund gu wóor a wóor a wóor a wóor. Ba suma deen tag ci Alxuraan wala kana bi xasaasa. Am na benn xare boo xam ne am ñetti saxaaba yoo xam ne dañ leen ak jam bañ sonn ban ci sukuraat. Kenn ki laaj ndox, ñu indil ko ndox ba sexel ko ki ñu pot ba mu war a naan, mu dégg ko wangu ci gannaaw, mu ne ko jàllal ci ko moo ci gën a yey. Mu jàll ci ko dem ba sexal ko pot bi moom itam, mu dégg ko wangu ci gannaaw, mu ne ko jàll ci ko moo ci gën a yey. Mu jàll dem fa fekk ko ko faatu, desi ko fekk mu faatu, desi ko fekk mu faatu. Man ñoom ñëpp faatu nañ te kenn jëriñoo ko ci. La wala mooy kenn ko ne danga koo gën a yéene sa morom. Cheikh Mouhamadou Fadal dafa masa wax ne sooy defar aw nit la ngay xamee defar na ñoom defaruwuñ, danga leen di boole ndabal cere ci lëndëm bu wax set te deg ca wenn dog ndawal. Suñ jëfandikoo ba jóg dog wa des fa baye boo yewee leen te xam ne defaru nañ. Lu tax mu fay des mooy ku ko daj rek da nga koy falang sama jàpp moo ci gën a di ko falang nga dem mujj ko fa bàyyi.
Kon def naa kas ka man loola, kon ëllëg du këpp kees, ëllëg du lekk alal mbooloo, ëllëg du yàq lu ñëpp bokk. Kon lépp kon ci defar nit ki, kon ci la def bu ñu defaree nit ki, defar jikkoom ba sell ko rek, ëllëg dana xam loola sàmm na ko war a sàmm. Yàlla na suñu moom gën a dëgëral si boo yokk fan wi, gën a dolli xam-xam bi, gën a leeral xel mi, yàggal la fi lool te wéral la. Waxtaan am na solo lool lool lool, ñëpp bokk nañ ci jariñu. Ñi ngi sant nag bu baax a baax presse bi, tàmbalee ko ci seen bi nga xam ne moo ne ci fii ci biir jumaa ji, ci loxo Moukhaddamatoul Khidma, moom muy GMT TV, waaye ànd na ko nag yeneen seen ci ay rajo ak télévision yoo xam ne yëpp ñu ko doon jàlle ak site. Ñi ngi sant ñëpp ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma, sant itam kilifa yi fa teew yëpp, kilifa yi fa teew yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaye di xam ne incha Allah suba ak jàmm mooy bis bi njëkk ci jotaay yi ubbee yi, maanaam fatawaa yi. Te war de suba incha Allah sëñ Cheikh na Mbacké Abdou Wadoud moo ñëw suba incha Allah. Laaj yi ñu laajoon ci li jàllagoon ci koor gi, ci laaj yu fi rot, incha Allah dañ ko gaaral la xëcc waxtu lépp dana ko toon incha Allah. Kon ñu ngi ci bàyyi xel ñëpp, di ko bàyyi loxo ñëpp xel. Yàlla su ma nangul koor gi wala defal tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.